Du ñëpp la ñuy laal. Dafa am ñoo xam ne bu ñu jógee pour dem def la lu bon, duñu xalaat ëllëg. Ñoom comme mere nañ la, seen xol yi bon na ci yow, gis nañ la déjà, mënaluñ la dara, ñu ne xaaral ñu dem ci sëriñ. Mais du ñëpp la ñuy liggéey. Il faut que loolu ngeen comprendre ko. Du ñëpp la ñuy liggéey. Dafa am ñoo xam ne boo leen laalee, xarit, sa taat du sedd, doo nekk ci jàmm, doo nekk ci salaam, doo nekk ci jàmm. Kon lu ko fi jar? Xaalis boobu ngay yàq doo ngir Yàlla. Sëriñ dangay fay di sëriñ dangay fay. Xaalis boobu ngay yàq, nga amee ci bàkkaar àllaaxira, amee ci bàkkaaru àdduna, ba pare doo nekk ci jàmm ak salaam. Lii est-ce que am na njëriñ tamit? Liggéey sa morom, nañ waxante dëgg. Liggéey boo xam ne danga may liggéey te yow doo am jàmm, boo dee ñu layoo ko ci Yàlla, àdduna doo am jàmm, àllaaxira doo am jàmm, te taxul aussi nga gën maa avancé. Man mi ngay liggéey pour ma toog wala ma dof, taxul nga gën maa avancé, parce que wërsëg yi du ñu benn, ma chérie. Il faut côté boobu ngeen gëm Yàlla, mais ngeen wóolu ko. Yàlla mënumaa may li nga xam ne may na ma ko ba pare nga ne da ngay diiranteeg Yàlla mbagg. Xam nga ne loolu yaa ciy perdre nag. Nañ waxante dëgg. Xamoo ma, xamuma la, nga gis ma nii rek nga liggéey ma. Xarit, nga liggéey ma, affaire ba dara du jàpp, mu dellu si waat ci yow, nga gën a torox nag, nga gën a torox. Bàyyi leen ci xel, liggéey dafa yomb de. Dem liggéey, affaire ba jàpp, waaw, mais xalaatal ëllëg après lan lay andi mu yéenam. Liggéey yaate pour lan? Da ngeen ñeme lu bon. Allo?
Allo, oui, maa ngi si.
Oui.
Maa ngi si. Tey du bésu jooy te du ma nekk fii naan man maa ngi am, du may nëbb wala may fatt sama baat. Sama yaay nag, dama bëgg ngeen xamal ko ni carrément man lu mu nekkee lépp man dégg naa ko te gis naa ko, teg naa sama bët, am naa ay preuve, te su ma paree dinaa la envoyé lépp. Moo ngi am jëkkër nag am far, moo ngi am jëkkër am far. Ñun ay nawleem lañ. Am na ay doom yi nga xamante ne ñoo ngi sëy, am na ay doom yu góor yi nga xamante ne takk nañ jabar. Moom na am lu ñuy rusee. Am naa preuve yëpp. Tey du bésu jooy, damaa jooy ba sonn, damaa jooyo jooy ba sonn, amatuma rangooñ nag. Doy na nag, que ça cesse, doy na. Sama yaay mu ngi may dégg bu baax a baax. Man doomam laa te nawleem laa. Na am lu may rusee, man nawleem laa. Te dafa am ay doomu jigéen, na bàyyi fi bon yu mu nekkee. Tey jii bu may xool ci moom, man du nekk sama royukaay. Rusee naa ko nag, am na lu ma ko rusee, am na lu ma ko rusee trop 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 trop. Billahi am na lu ma ko rusee. Na xam loolu. Man sonn naa te li may dund dafa metti. Muy man bi samay rakk bi samay mag, lu ñuy dund dafa metti, dafa metti trop. Lu mu nekkee ñun ñëpp xam nañ ko, xam nañ ko. Dafa doy, doy na sëkk ak barke.
Ma chérie, allo?
Allo, waaw.
Massa, ma chérie, ñaata at nga am?
May bis am naa 25 ans. Man maa ngi sama biir néegu sëy, maa ngi sëy.
Yow noo xamee ne sa yaay dafay tromper sa papa?
May bis preuve yi lañu am. Man yàgg naa koo dute, yàgg naa koo dute, mais preuve yëpp am naa ko. Bàyyi ma envoyé la nga xoolal sa bopp.
Envoyé ma. Yaay yi aussi, il faut ngeen def attention ci li yaay yi. Surtout boo amee ay doom yi mag, dafa metti. Xam nga ne lii, ah, preuve yaa ngi ni. Ma ne ko preuve yaa ngi ni. Da ngeen di yor ay doom yi mag di def yi fii ni, te seen doom yi, ah, bu ñu xamee lii tamit dafa metti ci xol, day doy waar. Ne ko day doy waar nga xam ne sa yaay mu ngi def yi.
Ak ay audio, bàyyi ma envoyé la audio yi nga déggal sa bopp.
Ah.
En plus.
Audio yi kay la.
Ma damaa sonn, damaa noppee noppi ba sonn, damaa noppee noppi ba sonn. Tey jii su ma nekkoon sama biir néeg sëy di xool ci li muy def, dem di defi lu bon, wallahi bu boobaa est-ce que dina am fit ñëw taxaw fii naan ma dugg na fi, génn na fi, dina ma di ma yedd? Du am fit boobu. Te bu ko gisee muy jaay sainte, elle n'est pas sainte, elle n'est pas sainte du tout.
Ay message yi moom, ma ne ko message yi doy na waar di.
Audio yi gën a doy waar. Te man li ma si gën a métti, suñuy morom la koy defal, suñuy morom ay xale yu ndaw. Defu ko benn mag, defu ko benn mag. Ñun xam nañ lépp nag. Moom nu suturaal boppam, nu suturaal boppam, ndax ins bi sës nañ, sës nañ trop sax. Te di ko xamal ni doom yëpp xam nañ lu mu nekkee.
Waaye yéen lu tax mënu leen yow yéen lu tax mënu leen taaj seen yaay teesante, ngeen wax ko ne xam ngeen dëgg bi, je veux dire.
May bisi loolu fa lañ jëm. Ñun mun nañ muñ, mënatuñ muñ. Fan lañ jëm? Vraiment fan lañ jëm? Parce que lii moom dafa doy, dafa doy.
Ëpp na trop, ëpp na trop. Heure boo xëyee ak li ngay gis, heure boo xëyee ak li ngay gis.
Waaw, lii kay Message yi sax de dafa doy waar la. Xaaral ma déglu deux vocal, deux vocaux, ma xool. Ku jigéen ki, ça s'entend que ne mère la. Ah bon, du mère sa jeeg la ak ku gën a jeune. Ça, voilà, ça s'entend ci voix yi. Mais gis nga, ma chérie, il faut ngeen wax ak seen yaay, il faut ngeen wax ak seen yaay balaa suturaam di naka retrouver wu ci mbedd bi.
Waaw.
Parce que bu boobaa ay gi du yam ci moom dong. Il faut mu xam ne yéen aussi, voilà, ay nawleem ngeen. Bu dee waa kii nee na où est le père, c'est vrai, an sa papa?
Sama papa moo ngi fi, sama papa moo ngi fi. Te sama papa dafa nekk nit nga xam te lijjantewul dara, mais bu xamoon lu jabaram nekkee, bu xamoon lu jabaram nekkee, kon dinañ wax leneen. Te balaa maa dee mu naan seen papa bañ ma koy may bëgguma ko woon. Moom loolu la jël def ko comme excuse daal. Sama papa bañ ma koy may bëgguma ko woon. Loolu c'est pas une raison. Dafa jur ay magum jëm nga xool ci loolu.
Waxtaanal ak sa yaay, ma chérie, nga xool lum lay wax. Xëy na bu xamee ne yëg ngeen ko, dina arrêté.
Du arrêté, du arrêté. Moom dafa ma war a rusee dara.
Non.
Dafa am ay doomu jigéen te dafa am ay doomu góor, am na goro.
Non. Non.
Am na goro. Ñun dañoo yàgg di jooy, yàgg dañoo toog, yàgg naa toog sama biir néegu sëy bi di jooy. May bés lu ma métti ak lu ma neex moom li nga diw ko. Barke Seydina Muhammad, man barke Seydina li may wax.
Massa, dafa am lu ko metti. C'est vrai que kenn bëggul lii di gis sa yaay di def yenn yi. Bu fekkoon sax ci ay moromam la koy defanteel sax nga ne waaw, waaye ci xale yi, xam nga loolu tamit, ah, dafa doy waar daal. Sa papa tamit, moom tamit, ah, luy njëriñam mel ni kuñ fa teg rek fàtte ko fa pour lan? Sa jabar mun na di la tromper, di la tromper rek. Xam naa boo demee yëg na ko de moom tamit, ah, yenn saay wala moom it daa doorewul, fayiwul peut-être.
Yëgul dara, yëgul dara ndax jàngul, yëgul dara ndax jàngul, yëgul dara. Téléphone lu mu ci nekkee, ñun xam nañ lépp. Barki Baye Niass, xam nañ lépp, lépp nañ xam. Ñun dañoo am li ko rusee. Man boog man référence laa ko defoon. Man sama yaay dama ko rus, dama ko bëgg. Moom parfois day jaawul sax, danaa man kii dañuy dem ba yaakaar man dama ko ragal wala dara. Dama ko bëgg, dafa am fu ma ko teg, dafa sori sama xol. Waaye yéen dina tax man bëgg ma amoon ci yëpp si moom yëpp a wàññeeku yëpp, defatuma ko fenn. Faaleetuma ko sax. Moom xam na loolu bu baax. Mas naa rek moo fi nekk, mas naa.
Massa, ma chérie, wuy ma, yow nan nga def ba am audio yi?
Yaay bis maa ngi wàcc, merci.
Non, bul wàcc, xarit. Allo?
Loo sol sama xol bi mooy metti.
Non, audio yi laa wax, noo def ba gis ko, audio yi?
Audio yi dañ ma ko transféré, sama rakk bi moo nekk foofu, moom ma transféré lépp. Gis nga es amatul dara luñ fiy nëbb, amatul dara luñ fiy nëbb. Moom xam na ne carrément ñun xam nañ, kon amatul dara luñ fiy nëbb. Man yàgg naa nekk foofu di gis, yàgg naa gis de, dafa yàgg. Ma yaakaaroon bàyyi na ba Yàlla def ma dugg si néegu sëy ba ñëw nekk sama néegu sëy bi di sëy, mais ba tey dafa continuer di def lu muy def. Ñun ay nawlem nañ, dafa am ay doomu jigéen, na xool lu muy def, na xool lu muy def. Sama rakk bi amagul jëkkër. Tey bu demee ba tasante gi nga xamante ne mooy loolu noonu, ay day defanteeg moom yenn yi nag, bu boobaa ñun nu ñuy def?
C'est triste, mais je préfère ngeen wax ak moom. Bis bu yégee ne yéen yéeg ngeen dëgg bi, dina arrêté, ma chérie, parce que ay nawleem ngeen te léegi mag ngeen.
Xam na bu baax, mu ngi nii di ma woo.
Waa léegi waxal ak sa yaay, coupeel nga wax ak sa yaay, ma chérie, coupeel nga wax ak moom. Yaayam mu ngi woon fii di déglu. Yaay ji, yow aussi, comme yaa ngi fii toog, ça fait l'occasion. Xam nga ne, ah, sa doom yi tamit dañoo màgg nag, dañoo màgg te ay du yem ci boppu borom. Xam nga ne fu mu ne nii, buñ naka bu ñu découvrir li ngay am nii ci sa kaw doom yi lay këpp waat, parce que yow sa wàllu wëy na. Yow yaa ngi sa biir néegu sëy, waaye am na sa doom peut-être yu sëyegul, comme kii rakkam bi nekk foofu ci kër gi. Bu waree sëy ji, ban kër lay dugg? Fu mu war a dugg? Ñu ne ah, yaay ja moo fi defoon lii, day xaw a doy waar daal. Ñii nee nañ suite bi. Waa, c'est vrai, andi suite bi, s'il te plaît. Merci Fanta. Andi suite bi, ñu ngi xaar suite bi, ma chérie. Massa, waxal ak sa yaay, waxtaanal ak moom calmement nag, calmement s'il te plaît, parce que di nga peut-être di nga wax ba wax lu ëpp ndax dangaa mer. Allo? Allo?
Allô, oui, may besti.
Oui.
Vous allez bien?
Ça va, ma chérie.
En fait, Mabis, ma dama doon woote parce que conseil laa soxla woon. Parce que dama am waaju ma nekkal, ça fait plus de 2 ans. Léegi waa ji dafa ma présenté famille am et tout ak benn jabaru magam. Parce que jabaru magam bi la nekkal fii, mais parents mi nekkuñu fii, ñu ngi ci sous région bi. Léegi ba ma présenté magam, jabaru magam bi, man ma jël jabaru magam bi jàppee ko comme moom. Jàppee ko comme moom. Léegi jabaru magam bi dafa retourné ñëw di ma ne naa bàyyi ko góor gi. Ma di yàq waa këram fee, na man musuma dem sous région bi seen kër. Léegi mu may woo di may di yàq waa kër gi fee, di yàq njëkkeewam mi, di yàq goroom mi, di leen wax wax yu ñaaw. Te moom gorowam yi njëkkeem yooyu muy yàq, lu baax rek la ñuy wax si moom. Moom jabaru sama jabaru mag bi ma lay wax nii. Lu baax, waa kër gi lu baax rek la ñuy wax ci moom, mais moom dafa ñëw di wax lu bon ci ñee, di yàq sama xel bi. Ba pare di ma gëmloo ni ko fële fit moo fay sëy, su ma fa demee du ma fa mën a sëy ndax foofu fit moo fay sëy et tout. Waa ji dafa ñëw fan yee ñuy waxtaan suñu famille yeeg yooyu ñuy waxtaan. Waa ji ku jigéen ki mel ni ku gën a rakkaaju. Ba mu déggee ni famille yaa ngi waxtaan rek, mu ñëw continuer gën a wax ni naa bàyyi ko góor gi. Gën a ñëw taxaw pour yàgg.
2 ans, 2 ans la wax, waxoo 12 ans, 2 ans nga wax, n'est-ce pas?
2 ans lañ def.
2 ans, waxul 12 ans, 2 ans. Yéen a dégg 12 ans. Bu waxee 12 ans sax dafa juum, nit amul droit juum. Ah merde waay, yow continuer, soof ngeen torop.
Léegi waa ji instant bi nii ba ñu famille commencé waxtaan et tout, ku jigéen ki mel ni ku gën a raakaaj, te ku jigéen ki waa ji da ko jàppoon ndax daf ko jàppee woon boppam moom waa ji. Léegi bu mu ñëwee dama ko présenté tamit, mu ne ma naa ko jàpp parce que moom. Léegi mu ñëw di ma conseillé, nee na naa bàyyi waa ji, naa bàyyi. Mujj bi ma enregistré ko. Enregistrement bi yamuma ci enregistrement bi. Ma woo ko téléphone, waa ji toog, ma def ko parleur di wax ak moom. Jigéen ki di ma naan naa bàyyi waa ji, ba pare di yàq waa kër ga goro bi. Léegi waa ji affaire bi metti ko, mu wax ko, mu dem wax ko yaay ji en retour, wax ko ñu ko war a wax. Mais lu ma ci jaaxal, waa ji fan yi déggatuma ko. Ba pare avant ma koy gëj a dégg, daf ma doon message njàmbat bopp bi metti. Te moom loolu lépp ko dal, mu teg la ay jours yoo xam te bopp bi day metti et tout. Mu jég si yaay déggatuma ko. Affaire bi daf ma jaaxal parce que déjà ku jigéen ki man leer na ni dafa mystique, mais man mënu ci man dara. Ndax fii kenn xamul kenn lu yaayam bootee moroomam.
C'est vrai.
Sama yaay bootee ak sama yaay lu mu liggéey sama kër baay, mënu ci man dara. Mais ku góor gi man gisatuma ko, déggatuma ko fenn fenn fenn. Te li ma lay wax ni yàggul.
Te yow xamoo fu mu dëkk?
Xam naa fu mu dëkk, mais mënuma tëb tëb rek dem fa.
Ah.
Parce que ñoom ñaar ñoo dend, ñoom attends, ñoom ñaar ñoo dend, ñoom ñaar ñoo dend, mais ku jigéen ku góor ki dafa ma doon wax pour ma bañ a ñëwati ci kon, parce que man ak ku góor jigéen ki dañoo laale par téléphone.
Mais ma chérie, situation oblige. Xam nga yow mënoo génn ak nit ki pendant 2 ans. Ngay génn ak nit ki pendant 2 ans ba mu présenté la ay mbokkam, bay peut-être di wax waxu mariage, nga jékki-jékki gisatoo ko, déggatoo ko fenn. Mais dama lay dem fekk seen kër ma xool.
Lan moo waral ñàkk dem këram? Parce que avant noonu ñuy gëj a déggante, toog naa presque lu mat un mois, 2 mois dem ma këram, parce que ku jigéen ki moo tax mu ne ma bu ma moo naa bañ a ñëwati foofu, parce que day bañ man ak moom ñu laale. Parce que lan moo tax laale bi, ma dama message ku jigéen ki. Ma ne ko yow diw mu ne ma naa, ma ne ko sama diggante diw boo su mënta wax lu baax wala defoo ko si génn ci. Ma wax ku jigéen ki lu may neex mais xeme wax ko lu muy dégg. Léegi ku jigéen ki nag utiliser loolu dem yàq sama der ci famille bi, te man duggaguma sa famille bi. Famille bi ne duggaguma fa, xaw ma fa, ñi ma déggante ñëpp déggante laa am ak ñoom, mosuma leen gis. Ku jigéen ki déjà tourné na njëkk ma dem na yàq, bëgg ma yàq genre foofu na bëgg ma mettre en mal ak ñoom ñoom. Léegi loolu nag ku góor ki bañ mu gën a ñaaw, mu ne ma genre naa bañ naa toog bu ma dem. Léegi à la fin dañ doon déggante rek, wala moom mu fi ñëw, ndax moom day ñëw ci kër gi. Moom moo fi doon ñëw tout le temps, tout le temps moo fi doon ñëw, gëj na fee ñëw. Aussi Ba ma fay mujj dégg bopp bi metti, dama doon jàmbat, mu toog ay quelques ay jours yu bari di jàmbat bopp bi et tout. Mënuma tëb tëb rek dem fa parce que ñoom ñaar ñoo dem nii. Su ma demee foofu, exemple, ma gisante moom, dinaa laalante ak moom. Franchement, dinaa laalante.
Waaye yow léegi amoo numéro téléphone kenn foofu?
Ok, am naa numéro téléphone am.
Wool kooku, ma chérie, wool kooku.
Baax na.
Woo ko, après nga andil ñu suite bi, dégg nga, ñu mën a xam lu ñuy def.
Léegi man ku jigéen ki, ban nan laa war a mën a def ak moom, moom ku jigéen ki taxaw bëgg a yàq?
Ma chérie, xanaa lenn rek, nga ut ay ñaan. Waxuma la nga dem liggéey ku jigéen ki, nga ut ay ñaan sa diggante ak waa ji.
Soxor yooyu moom du sama yëf, ay def yëf lu bon moom du sama kii.
Nga ut ay ñaan sa diggante ak waa ji balaa moom muy jug si seen diggante, parce que bu la njëkkee jug dina métti ci yow de. Bu dee c'est pas déjà trop tard, parce que gis nga ne waa ji, même bu fekkee ne dara dalu ko, moom moo téye boppam, cela veut dire que ah, am na lu xew, parce que bu dee defoo waxoo dara, jotewu leen dara. Doy na waar kay, ma chérie. En tout cas yow xamal déjà ci lu mu nekk ba pare ñu xam lu ñuy def. Waa kay, waa kay, ok. Allô?
Allo, waa Besti.
Oui.
Naa def, maa ngi si jàmm.
Ça va et toi?
Alhamdulilah, ma bis naqari ngaa jot nag.
Naqari naa jot trop sax.
Waaw, surtout ñun ñu ngi lay félicité, di wax ni kontaan nañ si yow, surtout maa ñun jigéen ñi daal.
Merci beaucoup, ma chérie.
Am nañ si yow kontaan bu baax te di wax ni ñu ngi lay ñaanal Yàlla fu ñu toll.
Merci, c'est gentil.
Ndax vraiment li ngay def si ñun bari na. Waaw, ndax li ngay def nii mën naa ni dañ ko soxla woon.
Dëgg la.
Di am fu ñuy waxtaanee, di génnee lu nekk ci ñun ak suñu problème yëpp.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, man fa tàmm ma musuma woote ay kii sax, mais bi ma la commencé suivre ba léegi daal, mën naa ne dafa am lu bari loo def si ñun daal.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax.
Merci, ma chérie, amiin.
Waaw, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin waay.
Surtout benn jour dama déglu sa live, am benn jigéen bu woote. Léegi nag bi mu wootee, li mu wax noonu vraiment man dama ko jotoon dund daal.
Waaw.
Si ba ma ko permettre, léegi nag ma ndax dafa woote woon di wax ni jëkkëram dafa feebaroon, maanaam si wàllu néeg bi.
Waaw.
Léegi nag moom but na ay ñaan ak yëpp, mais xamul ndax lu ñu def la wala daal.
Feebaru néeg bari na, ma chérie, ban façon feebar?
Maanaam da jëkkëram bu nekkee ak moom y a 2 ans, maanaam du nekk góor. Du yëg boppam ba jëkkëram dafa takkoon beneen jabar sax. Léegi nag bi mu takkee beneen jabar, mais bu demee si jabar ju bees bi day nekk góor, mais bu ñëwee ci moom du nekk góor. Léegi nag ma bëggoon koo jox sama solution, ndax man loolu daloon na ma fi. Léegi nag ba benn jour may waxtaan ak, ndax gis nga numéro bi ma lay woowee sax nekk ma Sénégal. Léegi nag may waxtaan ak sama benn xarit, moom tam du sénégalais, beneen xeet la.
Waaw.
Léegi nag mu joxoon ma benn solution, mu ne ma léegi dangay wax sax, dama ko wax sax ni ko du man, maanaam sama benn xarit la, mais bi ma joxee solution ko, bi ma ko defee daal, mën naa ni dañoon na. Moom tam comme boobu ba léegi nee na mi ngi ut ay ñaan, mais gisul benn saafara. Léegi nag ma bëggoon ko ba mu ko permettre, man tam ma wax ko, bu fekkante ne mi ngi déglu sa live, mu jéem ko def, xool ba xam. Ndax on sait jamais, doo xam. Léegi sama xarit boobu daf ma waxoon ni da ngay tibb xorom. Nga jàng ba Fatiha ak qul wallaahu. Yaa may dégg?
Yow rek la ñuy déglu, ma chérie.
Waa, Fatiha ak qul wallaahu ak fàllaxe ak naas, bu ko defee nga ëf ko si xorom bi, nga suy ko si lal bi. Léegi nag bu ko defee nga tëdd si ak sa borom kër. Bu ko defee man moom bi ma ko waxee, vraiment bi ma ko essayé gis naa si njëriñ bi booba léegi daal dem na. Te dama doon xalaat maanaam ay def def laak ay rawaan ak yëpp, mais doo xam daal.
Macha Allah.
Léegi nag mënoon naa la ko jox depuis boobu ba léegi bi ma dégloo problème am daf ma touché daal. Léegi nag boobu ba léegi maa ngi essayé pour woo la, surtout anki di la félicité, di la ñaanal Yàlla, di wax ni ñun kontaan nañ si yow.
Jërëjëf.
Waaw, loolu nag bu fekkente ne mu may déglu, bu ko munee def, xool ba xam, bu fekkente ne gis na si résultat, moom tam mu def retour.
Merci ci partage bi, incha Allah.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla baax, di wax ni kontaan nañ ci yow.
Merci beaucoup, ma chérie, merci, c'est gentil. Waa kay, jërëjëf. Def leen ko bu dee am ngeen problème. De toute façon Yokkalu bu leen yokkalul du leen wàññil dara. Déglu leen conseil bi ngeen def ko. Du dara lu bon, alxuraan la. Bu ngeen ko defee bu marché xayrun, bu marché wul nga xam ne c'est pas la première fois nga def dara marché wul kese nag, parce que dafa yéeme sa jëkkër yoom. Allo, dafa doy waar, dafa métti. Allo.
Oui, ma belle, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Man nag dama amoon fii benn problème, ma ne xaaral ma rencontré la ko parce que man yow laay déglu yow. Dafa am benn xale bu góor boo xamante ne dama xamante moom si.
Ma chérie, da nga def écouteur wala haut-parleur, bu dee am na ventilo nga fay ko, da nga bëri bruit.
Baax na.
Bu dee da nga am live boo jàpp à côté, dindi ko. Si non, bruit bi dafa bëri.
Dindi naa ko, baax na.
Waa, léegi c'est bon.
Dama xamante moom ci tribunal bi. Léegi nag bi ñëwee ci sama premier jour na ma nopp ay affaire yooyu noonu di ma wax naan ay su ma la jàppee nii laa lay def, nii laa lay def. Allo.
Allo. Allo.
Allo.
Ah, tuuti ma bloqué la nag xarit. Oui. Oh là là.